أعوذ بالله سميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل شهر رمضان لسائر الشهور سيدي وكمل فيه الفخر حيث جعله للبركات والخيرات. وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله سيد الأولين والآخرين والحبيب رب العالمين وببركة زال دعوتي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mbokk yi nu bokkal Yàlla, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq te di leen baal, di ñaan Yàlla boolu nu jéggal, di amat mbégte toogaat ak yéen fii ci seen chaîne télévision bu mag bii di Tektal TV, di chaîne diaspora bi nga xam ni tabarakallahu wér na àdduna gi yépp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, waaye nuyu mboolem soppe yi nga xam ne ñu ngi topp di seetaan seen émission Dégg Diine ak seen soppe Mouhamed Dabakh Cissokho. Di jaajëfal bu baax Cheikh Taalif, nuyu ko, jox ko wàccuwaayam, di ñaan Yàlla defal nu jàmm ak tawféex, defal nu jàppandal daa iman bi jaay sayyidina Muhammad alayhi salaam. Mbokk yi, seen waxtaanu tey dañ ko jëmee, bëgg ko indek yéen, muy xaqul jaar. Tabarakallahu, wa min alxuquqi allati yajibu an yahtama almarbuuna laha wa yatuuna biha xaqul jaar. Bokk na ci lañu war di waxtaane, bokk na ci lañu war di yeete, bokk na ci lañu war a dimbalante, bokk na ci lañu war a yeewu ci jamono ji tey, te mooy lan? Xaqi dëkkandoo. Xaqi dëkkandoo dafa di loo xam ni lu yonente bi fonkoon la, tabarakallahu, daan ko jëfe, ñu daan gis. Kon bu dëddoo war nañoo topp lam ñu waxoon, ñu war koo def, teg ko ci yoon wa. Ndax dañuy wax ni mag moo xam ni amul lu dul ñaari wax, amul lu dul ñaari kàddu, di ko waxantu, di ko waxantu ba sukuraat dëkkal ko. Li njëkk muy sukuraat, lam njëkk wax mooy na ngeen mu fonkal julli ay ak lan ak la koy defar. La koy defar loolu lan la? Mu ne fonk leen ma xàqi dëkkandoo. Mu ne ma zaala Jibrilu yusini bil jaari xatta zanantu annahu sa yuwarrisuhu. Mu wax ni moom ci al Muhammad ne Jibril mësta wàcc ci moom, moom Seydina Muhammad, wax kàddoom, wax la ko Yàlla yónni, wax la ko tax a jóg ba daaneel, te bayyewuma fonkal xaqi dëkkandoo. Mu wax ni Seydina Jibril alayhi salaam wax na ni man de am na loo xam ni bokk na ci yéen, te loolee jaral na ma bàyyi mission wu malaaka ñëw nekk ci yéen, te mooy lan? Fonk dëkkandoo. Daan na ko répété ci kanamu yonent bi alayhi salaam, ba yonent bi foogoon ni sax moom bu làkkoo, bu nit faatoo, dëkkandoom mën na koo doon. Kon dëkkandoo na mu amee solo, dëkkandoo na mu foore, dëkkandoo na ko Yàlla bëggee, dëkkandoo na ko yonent bi daan doxalee alayhi salaam ba ñëpp teg ci seen bët. Dafa jaadu, dafa war ñu xam xaqi dëkkandoo te di ko doxee nag. Moo tax ma ne man huwal jaar, lan mooy dëkkandoo? Petit dëkkandoo mooy ki nga xam ni jege na la baa mu sori la, 40 kër ci sa côté ndeyjoor, 40 kër ci sa côté càmmoñ, 40 kër ci sa wet, beneen 40 kër, maanaam sa li la wër ci 40 koñ ya, bu ci nekk mu am 40 kër yu la féete kaw ak suuf, ñoo ñeesee dëkkandoo lan. Kon nag am na xaq boo leen ameel, ñoom it am na luñ la ameel. Loolee tey lanu bëgg a waxtaane insha allahu taala. Moo tax jëlee nañ ci Tabraani an Kaab Ibnu Malik, mu wax ni radiyallahu anhu, mu wax ni waaye ñëw na ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, fa xaala mu wax ko: yaa rasulallah, yow yonentu Yàlla bi, inni nazaltu fi mahallati bani fulaan. Mu ne ko yow Muhammad alayhi salaatu wasalaam, man de dama ñëw fii nekk fi gan, dal ci benn kër ci koñ ci gox goxaan yi. Waaye de mooy wax de moom waa ji, ñi ma dëkkeel, fi ma dal, ñi ma dalal, Ñoo gën a tar ci man ci dëkkandoo. Waaw, ñi ma dëkkal ñoo gën a tar ci man ci dëkkandoo. Ba ma ko waxee loolu, maanaam loraange gi may dundee ak xat-xat geek jafe-jafe gi ma amee, ñenn yóbbewuñ ma lu dul samay dëkkandoo. Bañ ko waxee loolu yaa Muhammad alayhi salaam, fa baasa, mu woo kan? Ababakrin Sadiq, Seydina Omar ak Seydina Ali, yebal leen. Waaw, yebal leen ñu dem fan? Ca jàkka bi nga xam ni wala jumaa bi nga xam ni dëkkee na fa waa ji dëkk. Waaw, ñu yuuxu wax ni yéen dëkk yi nga xam ne yéen a dëkk ci dëkkandoo yi waa ji, yéen dëkkandoo yi dëkkee fii, yéen dëkkandoo yi dëkkee fii, laa yadxulul janna, déet muy seen aljana, man xaafa jaarahu ba waqihu, du dugg aljana. Waaw, kan? Ki nga xam ni dafay lor dëkkandoowam. Yaa Muhammad alayhi salaam moo ko wax, te yonent bi nag du wax lu dul Yàlla ko wax loo, du wax mukk lu dul Yàlla moo ko wax loo. Yonent Muhammad wa Abu Bakr Sadiq, Seydina Ali, Seydina Omar, yebal leen fa waaju dëkk, ñu ñëw ci seen jàkka ji wax leen ni yuuxu wax ni bu doon jamono jii tey dañ man dañoo jëm jël micro bi, tal ampli bi, wax ci haut-parleur yi ne leen yéen ñi dëkkee ci dëkk sàngam, yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam, Muhammad nee na du ngeen dugg aljana lu dul da ngeen fokk xàqi dëkkandoo. Du dugg aljana man koo xam ne xaafa jaarahu ba waqihu, man koo xam ne dafay lor dëkkandoowam. Yaa Muhammad alayhi salaam nee na kookee du seen aljana bu di fa dugg. Waaw, mbokk yi, xool leen loola. Waaw, kon dafay jaadu lam la jàngal foofa mooy lan? Mooy na nga fonk xàqi dëkkandoo. Waaw, ndax loo xam ne yonent Muhammad daf koo jëf nga gis, ana ñaata yoon nga dégg ci waaraatekat yi, nga dégg ci borom xam-xam yi ñu wax la ni yonent Muhammad alayhi salaam nit daan na xëpp mbalit ci buntu këram ba bés ñëw xëpp fa mbalit, mu jug seeti ko. Ana lan moo ko dal? Dafa tawat, mu jug seeti ko. Te yooye dafa bokk ci xaqi dëkkandoo, ndax dafa am juróomi xaq yi dox ci diggante jullit ak moroomam, war na ci diggante dëkk ak dëkkandoom. Bokk na ci xaq yooyu raddu salaamu, bu la nuyoo nga fay ko. Waaye pëcc da ngay romb sa dëkkandoo nekk asalaamu aleykum, mun a tekk noppi. Beneen yoon nga romb ko, bul ko bàyyi de, nuyu nga ko benn yoon, nuyuwaat ko, wax ko asalaamu aleykum. Ñaareelu yoon bi dégg na la am déggu la, ñetteel yoon ba këmax ko, nee ko maa ngi lay nuyu, xanaa déggoo maa ngi lay nuyu. Dégg dégg mu ñu la ah man de dégguma la sax, wallaay xel bi sax moo fi newul. Dafay am. Moo tax yonent Muhammad wax ni boo nuyoo benn faye ñu la, bul bàyyi, nuyuwaatal, faye ñu la, bul bàyyi, nuyuwaatal ñett yoon, waaye nuyoo gu ànd ak gëstu, nuyoo gu ànd ak yëglu. Hee petit, maa ngi lay nuyu, doo ma fay. Ok, bu la fayul nag nga xam ne kon kii am na lu mu waraloon teg yow te defu ko, wala am na lu nekk seen diggante moo xam. Su boobaa nag sañ ngaa mën a téye sa nuyoo, ndax yonent Muhammad moo wax ni man badaa bil kalaami qabla salaam fala tujibuhu. Ku ñëw ci yow petit wax ak yow ba daanee nuyuwu la, bul ko fay. Bay maas bu ñëwee di wax ak yow te neewu la asalaamu aleykum, waxuma la salaamaaleykum, déedéet, waxuma salaamaaleykum de, waxuma la jaajëf bégee, déedéet, asalaamu aleykum bu la ko waxul bul ko faale, ah bul ko faale. Kon dafa jaadu nit ki bu la nuyoo nga fay ko. Wax ayadatul maridi, dëkk nga ak sa dëkkandoo, gëñ nga koo gis, dégg nga dafa feebar, xàq la ci yow nga jug seeti ko, xàq la ci yow nga jug seeti ko. Te boo ko seetee bu fa la nga waxtaan talu ko, bu amee loo koy jox jox ko ko, moo xam hôpital bi la, moo xam ci dëkk ci kër gi la, moo xam fu mu mën a doon, seeti ko. Boo ko seetee bu la nga waxtaan. Waaye da ngay gis ko dem ci hôpital seeti malade ba la nga waxtaan, lu ñor mu wax, lu ñorul mu wax. Wala ku seeti malade ba fekk ko ci këram mi nga ak mettit, bu la nga waxtaan, te roos nañ ko wax dama feebar, bàyyil ba beneen. Nañu ko bàyyi xel. Ana ba ko ñetteel, bu la yëgalee am bésam ñëw ca, bu la yëgalee am bésam ñëw ca, dem ca. Xàq la bi dox ci diggante dëkk ak dëkkandoom.
Ndax dëkkandoo ñaar la, ah, xam nga ban ak ban? Ki dëkk ak ki dikk, ñii ñaar la. Bu ci nekk am na xaq boo warlonte ak moom, jëflante ko ak moom. Kon bu amee bés yëgal lu ko, nga mën cee dem, amoo benn ngànt, dem ca. Ba ko ñeenteel mooy bu amee tiis, mooy bu amee ku faatule, demal gunge néewam, demal nga jaale ko, àndal ak moom ci tiis googu ba mu jeex. Ba ko ñeenteel ci xàqi dëkkandoo, waaye ci xàqi jullit ak moroomam, mooy bi tichale seedeel ko ko. Moo tax yonent Muhammad wax ni laa yumin ahadukum xataa yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsihi. Te loolee mënees naa duggaat ci biir xaqi dëkkandoo, te mooy lan? Petit, bëggalal sa bopp li nga bëggal sa moroom. Waaye bëgg nga oto bu rafet, bëggoo sa dëkkandoo am ko. Bëgg nga kër gu rafet, bëgg sa dëkkandoo am ko. Bëgg nga lekk gu neex, bëgg sa dëkkandoo lekk ko. Loolu lu mu doon? Loolu lu mu doon, mbokk yi? Waaw, moo tax xaqi dëkkandoo, mbokk yi, nañ ko xamaat, nañ ko fonkaat, nañ ko soppaat, nañ ko doxal, nañ ko wéyal, ndax moom la ñu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam bàyyeel. Ñetti yuuxu ngi nii, petit, ñetti yuuxu bu jibee, booy xaar mbokk nga yàqule. Petit, bu la bàyyi mas di sàcc guddi gi, nga ne wooy, koy xaar say mbokk. Ñan ñooy jóg? Say dëkkandoo ñooy jóg dàqe la loola. Bu sa kër dee tàkk guddi, boo yuuxoo, ana kan ngay xaar? Say mbokk? Déedéet, say dëkk ñooy njëkk a jóg. Bu tawat amee, wala feebar am, wala faatu am, nga ne da ngay xaar sa dëkkandoo ñu ñëw pour ñu ñëw génnee néew ba yóbbu ca morgue ba. Boo sàgganee, néew ba nëb. Kon mbokk yi, ay xàq la yoo xam ni dañu ko war a respecté, ndax yonent Muhammad alayhi salaam wax na: laa tadxulul janna xataa tuhmina walan tuhminu xataa taxaabu. Lan tadxulul janna xataa tuhminu walan tuhminu xataa taxaabu. Lan tadxulul janna xataa tuhminu walan tuhminu xataa taxaabu. Kenn ci yéen dugg du gëm Yàlla ba dugg aljana lu dul da ngeen bëggante. Kon ñu dëkk nag, wax dëgg Yàlla, nekk dëkkandoo bu la jege, wala dëkkandoo bu nekk sa mbokk, wala dëkkandoo ba bokkul ak diine, waaye bëggante leen. Ndax lan? Xaq bi dox ci diggante dëkkandoo bi ak dëkkandoo bi nekk jullit ak dëkkandoo bi nekkul jullit, xaq bi dox seen diggante benn la, mooy yéen a bokk dëkk. Kon sàmmante leen, wormaalante leen. Am na dëkkandoo beneen xaq bi bu dox sa diggante ak beneen dëkkandoo, mooy dëkkandoo boo xam ne jullit la ngay jullit, ak dëkkandoo boo xam ne sa dëkkandoo la, sa mbokk jullit la, waaye sa mbokk la. Moo tax yonent Muhammad wax ni al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Te loolee ba tey mënees naa duggaat ci biir lan? Fonk xàqi dëkkandoo. Te mooy lan? Yow jullit bi, ma ne yow dëkkandoo bi, bul lor sa dëkkandoo ci sa làmmiñ ak ci sa loxo. Dëkkandoo boo xam ni foo taxaw yaa ngi koy weer, dëkkandoo boo xam ni foo taxaw yaa ngi koy weeje, dëkkandoo boo xam ni yaa ngi jéem a xam ay jafe-jafeem pour weer ko, dëkkandoo boo xam ni yaa ngi gëstu ay mbonam pour siiwal ko, dëkkandoo boo xam ne yaa ngi gëstu ay loram pour yaatal ko. Lu mu doon? Mbokk yi, nanu bàyyi sàggan tegi. Mustafa alayhi salaatu wasalaam daf ñoo digal ñu fonk xaqi dëkkandoo. Kon bul ko lor, bul ko lor. Dëkkandoo amoo lenn loo war a jëflanteeg moom lu dul sellal ànd woowa, ndax Yàlla moo leen boole dëkkal. Bu neexoon Yàlla dëkkal kii ca àll jàmm gën, dëkkal kii ca àll feneen, waaye neex gi neex Yàlla moo tax mu boole leen ngeen dëkk, du yeewu doo ci benn gox. Kon la war ci diggante booba mooy jàmm. La war ci diggante booba mooy jàmm. Moo tax dëkkandoo dañu war a fegalante bu nekk ci musiba. Moo tax mu ne dëkkandoo li nga war a sekk ak moom mooy bu sàkkoo ndimbal, dimbali ko.
Dëkkandoo bu sàkkoo ndimbal ñëw ba ci yow, bay ay kër, bay ay mbokk, bay ñi ko jege, dox ay tànkam ba ñëw ba ci yow, sàkku la ndimbal, nga mën koo dimbali, am ko, waaye dimbali ko. Dëkkandoo bu ñëwee leb la, te lam la leb soxlaa tax mu leb la ko, nga am ko mën koo lebal, jox ko. Bu ñàkkee yow nga am mën koo dimbali, te ne ko taxawu ko. Bu feebaree seeti ko, boo ko seeti jee loo am jox ko. Boo amee yiw ndokkeel ko, bu amee yiw ngalla ndokkeel ko. Dëkkandoo bu amee musiba waaye taxawu ko. Ah, dëkkandoo bu amee ku faatu te bokk ci moom, demal nga taxawu ko, demal nga ànd ak moom ci tis woowa. Ba njëkk ba yonent bi nee na bul tabax sax sa mur mu tiim këram, lu dul da ngaa ñëw ba ci moom laaj ko ndigal. Petit bu togg ñam goo xam ne leer na la ni dana bari, dana sakkan, sa dëkkandoo bii mu koy xeeñ te mënu cee lekk, bu mu la ko jaral. Bu dee bëgg nga yonent Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Moo tax yonent Muhammad ni wax ni ci xadis, képp ku gëm Yàlla, gëm àllaaxira dina am, gëm ni ëllëg yawmal qiyaama Yàlla dana jajji siraat, teg gaa yépp àtte leen. Mu ne la boo gëmee loola bul lor sa dëkkandoo, bul lor sa dëkkandoo, mbokk yi. Te yonent Muhammad alayhi salaam bokk na ci imaan billahi, boole na ko ci, te mooy lan? Fonk xaqi dëkkandoo, daf ko cee boole. Kon nag yonent Muhammad nee na wallahi gëmul Yàlla, wallahi gëmul Yàlla, wallahi gëmul Yàlla. Ma saxaaba yi ne ko waa yaa Muhammad alayhi salaam, sa géñ ñett yoon bii nga naan wallahi gëmul Yàlla, kooku kan la? Mu ne wallahi gëmul Yàlla koo xam ne mi ngi lor dëkkandoowam. Te nag yonent bi wa ma yantiqu anil hawa in huwa ila wahyun yuha. Wax naa la ne léegi ni yonent Muhammad waxul kaddu boppam, lu mu wax lu ne Yàlla ko ko wax loo. Kon mbokk yi, nañ teg foofu sunu baaraam ci lan? Nañu fonk xàqi dëkkandoo. Ñu daanalee ko rek ci lan? Ca bés bu màgg bu rëy bii ñuy waajal, mooy lan? Guddi Laylatul Qadr. Bés la bu gën junniy weer, bés la bu amul lu dul ci weeru koor. Weeru koor mooy sangu weer yi, waaye bésub Laylatul Qadr mooy sangu weeru koor. Kon nag mu ngi ñëw ak jàmm insha allahu taala. Nanu ko waajal, nanu ko waajal, ndax Yàlla wax ni ci alquran: inna anzalnaahu baada auzu billahi min ashaytani rajim, bismillahi rahmani rahim, inna anzalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri, laylatul qadri xayru min alfi shahri. Te nag tanazalul malaikatu wa ruuxu fiha, waxuñu nag malaaka yi da nga leen di seen ñu wàcc ba asamaanu benneel di dox ak yow, déet, waxuñu la loola, waaye dañ naan Yàlla ëllëg bés booba Yàlla day yombal dégguk malaaka yi, ubbi frontières yi ba lu waaye ñaan du am benn intermédiaire, day jëm directement ci borom subhanahu wa taala. Kon mi ngi ñëw mbokk yi, bés la bu rëy, bés la boo xam ni ku ko fekkee war ngaa fanaanee naafila, war nga fanaanee zikkar, war nga fanaanee dem fa ñu jànge alquran, war nga fanaanee dem fa ñu tagg yonent bi, war nga fanaanee dem fa ñuy wax, fa ñu zikkare, te tudd baatu Yàlla ba fajar. Loo fa ñaan balay déwén Yàlla fajal la sa xaajo, ndax moo ko wax: ñaan leen ma, ma may leen, ngeen tooñ ma, ma baal leen. Comme nag moo ne ñaan leen ma, ma may leen, ngeen tooñ ma, ma baal leen. Te mbokk yi, ku ne xam ne ni bari nañ ay ñaawteef, bari nañ ay njombe, bari nañ ay baakaar, ku ne xam na ko. Comme nag xamee nañ ko nii, ngal la bés baa ngi ñëw, buñ sa yegsee nañu jéggulu Yàlla ba fajar gi jeex. Incha allahu taala daañu amaat beneen waxtaan boo xam ne daañu ko gën a yaatal ci solos guddik Laylatul Qadr nga xam ne ñëw nag jàmm incha allahu taala. Kon ñu war koo waajal, war cee fanaane naafila, war cee fanaane zikkar. Zikkar boo mën defal, ñaan boo mën defal, loo mën jàngal, jàngal alquran, jàngal xasaayit, jàngal xasida, zikkaral. Demal boo ko mënul, demal fañ koy jàngee, demal fañ koy defee, nga taataan ci yiw ga. Wolof nga dégg, bambara nga dégg, leneen nga dégg, loo mën a dégg, Yàlla dégg na loola. Ñaanal li nga dégg ci li nga dégg, nga ñaan ko Yàlla mu fajala sa xaajo, rawatina ci weeru koor gi, waaye rawatina nag moos ci guddik Laylatul Qadri. Kon nag mbokk yi, Lii mooy seen waxtaanu tey, incha Allahu taala. Ñu doon waxtaan xaqul jaar, lan mooy xaqi dëkkandoo. Incha Allahu taala dañ ko taf tafe ndax temps bi duñu ko may, waaye incha Allahu taala daañu ko gën a yaatal ci yeneen jotaay bu sooba Yàlla, fii ci Tektal TV ak seen soppe, seen xarit Mouhamed Dabakh Cissokho. Di jaajëfal ñu newoon ci caméra bi, sama petit, sama waay, sama boy, maa ngi koy ziar bu baax, Baye Mass, le xalif général des Kaña, moom tamit maa ngi koy ziar bu baax a baax, di jaajëfal ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.